Jege na lool le président du parti Pastef. Dañ koy bàyyi mu daal di nuyoog internet yu Sans Limites TV laataa ñu ñëw ci waxtaan bi. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ma leen di fay, jox leen seen wàccuwaay, waaye di jiital ci nuyoo bi sëñ Touba, sëñ Mountakha Mbacké. Man sama wasila nag mooy sëñ Cheikhouna Mbacké bu sëñ Bara. Daal gannaaw loolu, waa diaspora bi lay njëkk nuyoo, ndaxte vraiment foo feddale neen ay kóllëre wala wóllëre lu mu ci mënti doon rek, vraiment ma bëgg ci loolu, parce que dañ may woo di ma nemmeeku, ñii di ma félicité, ñii di ma encouragé, ñii bëgg ma seen bëggee lu bopp. Vraiment mënuma lu mooy delloo leen seen wàccuwaay li nga xam ne moom la ñu mérité ci man sama nekkin, te suñ borom def ko gannaaw samay wayjur. Donc ñoom daal maa ngi leen di jox lépp loo xam ne nii yeloo nañ ko, wala mu doon loo xam ne nii respect la bu jóge ci man dellu ci ñoom, ndax fañ ma teg xam naa ko, te maa ngi ci sant di gërëm Yàlla bu baax a baax a baax, di leen ñaanal Yàlla fii ñu nekk muy kër gu yaatu gi di Sénégal, Yàlla yëkkati ko ci kaw, Yàlla taxaw ñu ci jàmm ak salaam ak mbégte askan wi, mbégte dëkkandoo yi, mbégte ñépp ñoo xam ñoo ngi fiy dund te am fi yaakaar ci réew mi. Yal na Yàlla sutura ji mu yokk ko, Yàlla defal ñu ay tool yoo xam ne nii toolu mbégte la ak toolu liy avancé loo réew mi ca kanam a kanam a kanam. Ma ci gën a ràññee nag ci loo xam ne nii ci yar lañ ko teg, ak tamit am considération bu mag ci ñoom ñi nga xam ne nii dañu noppee dañu seetaan fii ci Sans TV, noonu ko waxee, sans limite. Waaw kay, ma ngoog sans bi nag, man bu doon sama sago ngeen jéem a seet na ko noo leen koy def, mais amul limite, loolu noonu lay tekki, du dëgg. Waaye nag ah kay, wax jàng noonu yegg na, këmmal na boppam ci dara loo xam ne nii vraiment ci mbéyub lu baax la, waaye ci lu baax ci askan, ci nit ñi, seen nekkin, seen toogaay, seen wax, ñu mën koo sàmm mu yiw, set, am njëriñ ci réew mi, au lieu di toog ci li nga xam ne ni vraiment amul solo te day yàq réew. Waaw, jërëjëf, ba ci kanam.
Jërëjëf. Laataa ñu ñëw ci rencontre bi nga xam ne amoon na démb foofee ci esplanade bu Grand Théâtre, dañu bëgg rek nga wax ñu tuuti ban rapport nga am ak ki nga xam ne moom mooy le premier ministre Ousmane Sonko.
Yàgg naa di ko wax ci télévision yi, rapport bi wóllëre la wala kóllëre lu mu ci mënti doon rek, vraiment, parce que am na sam benn doom boo xam ni moom moo ko may xaritam boo xam ni douanier la. Waaw, boobu ba léegi nag man la mu def loolu amul dayoo, amul yem fu mu yem. Bu ma ko gërëmul ci lépp loo xam ne nii maa ngi koy def, du ma ko xalab mukk. Maanaam daal derem, kanamam, jëmmam ak lépp day set ci man. Ñi yaakaar nag leneen, doomu làkkat la. Man loo xam ne nii taxaw naa ci, def ko sama yitte, def ko sama toogaay ak ngëm ko, kooku moom ca kanam rek lay dem. Du ma yàq ay relation, du ma kuy loolu, nekkuma ci loolu, parce que ba mu amee ba léegi avancement laa ci gis. Même su dul ñëw sax ci kër gi yooyu, fii la toogoon, ma ñaanal ko, wax ko ne ko incha Allah li ngay wut. Boobu temps moom ak Djibril Gabi Gueye ñoo doon waxtaan ci pour mbiru politique. Man ma ni tekk di ko déglu ci waxam ba xam moom mooy kan en réalité, parce que miinaguma ko woon, te comme ñëwal na ma parce que soxla moo tax mu jóg ñëw, kooku yëg-yëg boobu foo ko natt wees na. Donc man li ma mën rek mooy delloo ko loolu, njukkeel bi laa am, du ko fayantoog moom, laajuma ko, mais man ci sama jëm bopp maa mel noonu. Képp ku may ji daal, boo ma jiwee lu baax, danaa la fay ba nga xam ne nii sama bakkan sax xaj na ci, waaw.
Alors ñu ñëw ci rencontre bi démb, discours bi nga xam ne le président du parti Pastef def na ko, ban jàngat nga ci mën a def?
Ça m'étonne. Quand je me suis réveillé ce matin di déglu information yi, naturellement ñi nga xam ne nii ñi ngi ci net bi, dafa mel ni discours bi dafa leen déranger au point que ku ci nekk yaa ngi ŋàññ di wax ni Sonko waroon waxee ni nan lañu bëggee mu waxe. Lu dul rek lépp loo gis Sonko di ko def, Bu dul dëgg ci moom, du ko foyee. Donc man li ma xam ci moom, discours bu muy teg, discours bu dëgg la. Ku mu déranger, c'est parce que tout simplement bëggoo dëgg. Waaw, képp koo xam ne yaa ngi ciy wax lu safaanook li nga xam ne nii moo am te ba muy wax yooyu, ndax neexulul xale yi ñu ko doon bravo. Ñoom ñëpp ñu fa nekkoon, ngëm-ngëm la ñu àndaloon, te seen toogaay ak seen taxawaay yëpp rafet na. Ni mu commencé discours bi ba ni mu ko jeexalee, laalu fa kenn. Dafa wax rek dëgg gi nga xam ne nii moo am. Sonko dafa nekk nit koo xam ne boo koy bëgg, na nga ko bëgg ci dëgg. Lépp loo xam ne caaxaan la, àndu ci. Ci ni ma ko xamee, de peu de temps que ñu nekk wala ñu toog fii di waxtaan, am na loo xam ne buy génn ci nit yi constamment, nga xool ko ba muy ñëw di takk si yooyu sëy bi yooyu, maa ngi ko nettali léegi hors antenne. Dégg nga dëgg gi mu wax ba man ma tontu ko, wax ko ne ko man li may laaj ton ami la mooy ay yaxam. Fa ma ko wéer foofu boo di wax ko loolu, moom laa téye ba léegi te dara du ci soppeeku. D'autant plus que la ko gën a yokk xaf nit bu tawatee gis mbokkam yoo xam ne teew nañ wala ay nit yoo xam ne ñoo ki ñëw di ko seet si, c'est parce que loolu am na solo te foo ko natt wees na ko ci rapport humain. Donc loolu gën na tax aussi tamit yokk ma gën ko téye, fas yéene nag bañ koo bàyyi, parce que man gëm-gëm bi moo ko kii defe naa ne moo ëpp di ko xale yi bëgg. Waaw, foofu laa ko kii. Loolu moom la ñu seq, du ñu ay mbokk, du ñu ay dara, mais fi mu ne nii ngëm-ngëm googu yokk na ba nga xam ne nii boo ko nattee ci mbokk. D'autant plus que quand il était en prison, un peu absent de l'arène politique, donc il est venu mu remercier ma ci soutien yi nga xam ne moom laa koy apporter. Donc c'est vrai qu'on se voit pas tout le temps, mais maa ngi bari ay lettres yoo xam ne nii demande d'emploi la. Fii dañ fiy ñëw indil ma ay demande d'emploi, yaakaar ne mën naa dara ci moom. Non, Sonko taxawul ci foofu. Am na boo demee primature, am na agent yu fa nekk pour recevoir vraiment ces enveloppes là. Donc may wax nit ñi ne leen nañ fa yóbbu seeni kayit, parce que buñ ko yaakaaree ci man vraiment, te xam naa ni moom bëggul yooyu, dañuy sonn. À part nit koo xam ne sekk naax moom kóllëre, ma yóbbu fa loolu, gisuma keneen koo xam ne mën na ma obligé ma fay yóbbul ay kii ak yooyu, budul sama mag bi nga xam ne nii papam ak sam papa ñoo bokk ndey ak baay. Kooku moom mënuma ko tëb, mënuma ko burunglu. Donc j'étais obligé d'y aller avec lui. Waaw daal, loolu daal foofu lañ koy affaire wëllëre daal moo ñu, waaw, moo ñu gën a boole, te gisuma ko mën a effacer. Yàlla sax bu wàccoon tey, yal na ma Yàlla baal ci wax yi, yaakaaruma mën ma teqale ak wëllëre boobu nga xam ne wow na koŋ ci man, waaw.
Coow li bari na lool après discours bi. Dégg nañ sax mi wax ci wàllu rapport ak itam li nga xam ne wax na ko ci ministre bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllu justice. Sénégalais yu bari sax li ñuy laajte moom mooy kii di ministre bi dafa war a démissionner, ndax lan kàddu yooyu nga xam ne moom la njiital Pastef daal di yëkkati. Est-ce que d'accord nga ak ñoom?
Non, mënuma ci d'accord, parce que ministre moom da doon wax rek. Wax jooju mu wax, bu ko ministre bi deful woon, du ne dafa toog ci ëtt di ko joobee wala mu koy ŋàññ. Dafa bëgg a yëgal nit ñi ne moom wéyal ci.